Tey ñu nekk ci weer bi nga xam ne muy 8 mars. Bépp jigéen bu dégg 8 mars xam ne sargal jigéen moo tax ñu koy wax. Lan nga nu mën a leeralal tey si 8 mars ak lan moo indi 8 mars?
Ah, 8 mars de, yaakaar naa sama xam-xam bëriwu ci de, waaye xam naa ne dañ koy sargalee jigéen, delloo si jigéen njukkal. Fekkoon na Yàlla sargal na ko ba pare, ndax magasinu Yàlla bi gën a fort ci àddina, yaa jigéen a ko yor. Ñun ñooy ëmb, ñooy wasin, te jour ba ngay matu daf lay fekk yaa ngi togg añ wala yaa ngi fóot, nga boole sa métit ak sa coono te kenn du ko xam. Kon jigéen ku ko sargal, Yàlla sargal na ko, ku ko sagal, Yàlla sagal na ko. Ñun benn bés sax doyut ci ñun, ndax jigéen yàgg naa doon jàmbaar fii ci àddina. Jigéen Yàlla yàgg naa doon fii jàmbaar ci àddina. Ana soxna Xadija, ana soxna Aïcha, Njëmban Mbodj ca Waalo. Jigéen ñi boole woon seen bopp ci benn néeg, taal seen bopp, ay jàmbaar lañu. Jigéen yàgg naa doon jàmbaar fii nii ci Sénégal, fii ci àdduna, fépp foo dem rek jigéen jàmbaar la fa. Te Yàlla fonk na jigéen fonk goo xam ne, mais jàmbaaru jigéen Yàlla du ko wane mukk ci kanamu góor. Foo mun a toll rek da ngay wàcc ci kanamu góor, waaye am na fu Yàlla teg jigéen, ndax bakkanu doomu aadama nu mu toll mu dénk ko jigéen. Ngay ànd ak moom di daanoo ko jóg, muy màgg ci sa biir te xamoo nu mu toll, muy màgg ci sa biir te xamoo lu mu doon, ba benn guddi ñëw nga génnee ko. Te Yàlla mooy taxaw nga génne ko, Yàlla lay jàppale ba nga génne ko. Kon Yàlla am na fu mu teg doomu aadama, am na fu mu teg jigéen. Ma dellu si waat rek ba tey, jigéen na xam boppam, nañ respecté waat suñu bopp. 8 mars bi ñun ñoo ko moom, mais man 8 mars joxuma ko jigéen ñi, mois de mars bi laa jox jigéen ñi. Man bu doon sama sago, mois de mars bi jigéen ñee ko moom. Lépp lu jigéen soxla ci mois de mars rek nañ ko ko defal, ndax jigéen moom moom mois de mars.
Est-ce que jigéen dañ ko war a sagal 8 mars kese lañ war a sargal jigéen?
Déedéet, jigéen soo ko yoree rek sagal ko. Xëyal tey rek nga bëggal benn jigéen, balaa ngoon jot Yàlla bégal la. Yàlla moo teral jigéen, Yàlla moo sagal jigéen, ba loo defal jigéen Yàlla fay la ko. 8 mars tuuti na ci jigéen, mois bi sax tuuti na ci jigéen. Jigéen su nàmpalul doomam, doom ja dee. Kon jigéen dafa am dara ci àddina. Suñu ween yi ni mu sëggee, ñu ne noonu la suñu xel yi sëggee, mais képp koo xam ne ni kilifa nga muus rek, suñu ween yi nga jaar. Soo ci jaarul woon doo màgg. Comparel xale bi nàmp biberon ak xale bi nàmp weenu yaayam, duñ niroo, duñ benn. Jigéen la Yàlla sagal, jigéen la Yàlla bëgg. Année lëmm àddina yépp, dund yi àdduna yépp daal jigéen ko moom. Nañ ko jagleel jigéen, ñu neexal suñu jëkkër yi, ñoom it ñu ñu neexal, ñu leen di jaamu, ñu ñu bégal. Nit ku la jaamu nga war koo bégal, ñu ñu teral, ñu leen di sagal. Loolu daal laa ci wax.
Tey li nga xam ni moom mooy 8 mars di sargal jigéen, ñu ànd seek tey suñu yaay ji nga xam ne jigéen ju mën góor la, jigéen bu gëm boppam la, jigéen bu xam li muy def, jigéen ju sonn ngir njabootam. Tey ma lay laaj, lan moo tax parité bi nga xam ne woote woon nañ ko fi ci entre jigéen ak góor, ndax am gis nga si yokkute?
Ah waaw, am na ñu ci gis seen bopp. Man de parité duma ko woote. Benn anam daal mën naa ko ci woote, ci bu xëyee dem, ma xëy dem, waaye ci biir kër gi day doon sama kilifa rek, ma topp ci kaw. Ndax parité su ko am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dañuy yaakaar ne yaa góor nga yem ak moom képp. Sëy yu baree ngi yëngu, turu parité boobu moo ko yëngal, parce que dañoo yaakaar ne yaa sa jëkkër yéen a yem képp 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 képp. Bu doxee nii nga doxee nii, ngeen mel ni ay xaja ki muus ci biir kër gi, maag yow a yem képp. Baat boobu ba mu jógee ba léegi jàmm amatul ci sëy yi. Ba bufta bi wal, góor mooy suñu kilifa, mënuñoo yem ak moom, mënuñoo yem ak moom. Parité nag d'accord naa ci benn anam: nga xëy dem uti, mu xëy dem uti, ngeen rassemblé ci kër gi, ku ne def lim am, ndax njaboot gi yéen a ko bokk. Kii danaan yaay, kii ne papa. Su ne yaay rek day ëlbatiku ne papa. Kon yéen ñaar yéen a bokk njaboot gi. Kon loo am rek indi ko, lu mu am indi ko. Man daal parité boobu d'accord naa ko. Kanta parité boo xam ne nga tolloog sa jëkkër, bu ne mbii nga ne ko mbaar, boobu d'accord ma ci.
Tey ñu gis ni Tande Astou mi ngi waxee li nga xam ni moom mooy parité entre jigéen ak góor. Nee nañ leen Yàlla dafa def ni góor àddina du yàgg ba mu doon ba nga yow mi nga xam ne yow yaay jigéen nga doon kilifam. Góor ñi ñooy suñu kilifa, ñun jigéen ñi li ñu war mooy di doxee seen waaw. Tey jigéen ñi nga xam ne lu bëri mi ngi tas seen sëy yi ci lan? Ci ñoo ngi topp seen jëkkër yi, di pousser seen jëkkër yi ñuy def li nga xam ne tey waruñu ko woon def, moo tax tey divorce bi bëri loolu. Lan nga ci mën a wax?
Ah waaw, li ma ci mën a wax mooy dangay ëppale sa borom kër di ko wan doole yemul, wërsëg yemul. Sa jëkkër Sa borom kër xëy na bi muy jamonoom bi muy pare di liggéey, fii njàng yegg léegi, moom njàngam yeggu fa. Yow mi nga xam ne yow la jël, moo la mag, jàng nga ba toll nga ci yenn niveau yi, am nga loo xam ne moom amu ko. Yegg nga foo xam ne mu yeggu fa, mën nga nekk chef de service sax doon jigéen, chef sa jëkkër, nga ëpp ko xaalis, tabax kër ga nga xam ne yéen a ko bokk dëkk, nga di ko wan ne kër gi sama kër la, dépense bi maa koy joxe, yow lii ak lii ngay def, lii ak lii laay def, nga sut sa jëkkër xaat ci li nga koy defal. Kon yow wane nga sa jëkkër ne bés bu tëddee ba sonn, yow yaa koy jàppale. Sa borom kër la. Ak góor gu munti doon boo romb ci mbedd mi, jox ko cëru kilifa, cër bi nga jox sa baay. Man daal damaa jàpp ne sa borom kër sa baay la. Sa borom kër sa baay la. Ndax yar bi sa baay doon def ci yow moom lay mottali. Boo nekkee ak sa borom kër ci kër gi nga ëppale ko, wanal ñépp ne lii ma yor maa ko moom de, waaye sama borom kër a ko moom. Nay dogal, nay tracé ci kër gi, lii mooy am, lii mooy am, laaya mooy am, nga d'accord ci, say doom ànd ak yow d'accord ci, kilifteef mën a am ci kër gi. Mais bu fekkente ne yaa ngi woon sa borom kër ne maa la yilif, maa la ëppale, sa doom itam duñ ko respecté. Doom yi duñ ko respecté, dañuy won carrément waaye paa bi du dara, mère bi sax mooy yéeg ci kawam, paa bi du dara, fii la mère bi di toog di yéeg ci kawam, di wax lii di wax laa. Yàq nga sa njaboot, ndax ñaanu baay dafay jouer ci doom. Soo fexee ba seen baay mere leen, ba ñaanal leen lu bon ci kilifteef gi nga jël teg ko ci sa kaw, toog ci sa bopp jëkk borom kër, yàq nga sa njaboot. Nañ wàccewaat suñu bopp ñun jigéen ñi, nañ wàccewaat suñu bopp, xam ne ñun ba fuñ jëm ci suuf rek, góoree na ci kaw.
Waaw. Waaw, Tante Astou, ñu ngi lay jërëjëfal si li nga wax ni tey Olof Ndiaye dafa am lu mu waxoon ni ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Tey sa doom day génn sax am li nga xam ne tey dogal Yàlla dogal na ko ci mbedd bi, ñu ni doom ja ndey ja. Tey ñu tax ñu jigéen dafa war a sàmm li nga xam ne moom mooy ngoram ak si digganteem ak jëkkëram, parce que góor dañ koy tarbiiru. Tey ma bëggoon nga jaar laalal ma tuuti si sa jaar-jaar.
Waaw, man sama jaar-jaar ak sama borom kër wala sama jaar-jaar?
Sa jaar-jaar, sa jaar-jaar.
Sama jaar-jaar ba ma juddoo ba léegi. Waaw, man ba ma juddoo ba léegi jàng naa alxuraan, jàng naa école, école Jaleñ bii laa doon jàngee. Ma jóge fa, sama grande sœur yóbbu ma Dakar, ma nekk fa Géejawaay. Ma jàng fa quelque temps, arrêté njàng mi. Ba ma arrêté njàng mi, jàng naa salon. Avant may dem salon sax, jàng naa ci sœur yi Claire Roger bi nekk fii Kaolack. Jàng naa fa affaire yi jigéen lañ lay jàngal, togg, ñaw, ràbb, même ni ñuy fóotee sax dañ la koy jàngal, jàngal la ni ngay gérer sa kër, jàngal la lépp. Ba ma fa jógee, jàng naa salon, mais yàgguma fa. Mën naa nag, mën naa, kenn dàqu ma, maa bàyyi sama bopp. Jàng naa couture aussi, ma bàyyi. Ba ma bàyyee loolu, ma demaat ci sama sœur bi Dakar, nekk fa. Mu yor benn magasin di commerce, ma nekk ak moom ci commerce bi di ko ci jàppale. Ba ma ko nekkee di ko ci jàppale, ba Yàlla def ma ñibbisiwaat fii Kaolack, ma dugg Lonase di jaay PMI. Ba ma duggee Lonase di jaay PMI, ci laa fa dajeek sama borom kër bu baax bi. Wax dëgg Yàlla, ma koy gërëm di ko ñaanal. Moom de amul problème, man maa am problème, mais moom amul benn problème. Man maay def, mu may nëpp nëppal. Man maay tooñ, mu may jéggal. Man maay wax, mu may jéggal. Kon nag maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, toog ba njabootam gi di ko teral. Ndax ñun jigéen tooñ rek lañ mën. Yàlla boole ma ak moom, mu jógee ca Ndar ñëw fii moom it ci Lonase. Ñu daje fa, bëggante fa, sëy fa. Yàlla may ñu ñetti doom yu jigéen ak benn doom bu góor. Boobu ba léegi nag moom laa xam, moom laa àndal, moom laay sëyal. Ñu ngi daanoo ko jëg nag. Sëy moom lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Waaye nag ku ne comprendre nga moromam. Léeg-léeg ñu àgg suuf, léeg-léeg ñu jóg taxaw, léeg-léeg ñu nërmeelu, léeg-léeg ñu jóg taxaw. Waaye daal boobu ba léegi Yàlla ak ñuy suturaal. Ñeewuma kenn, ñeewuma kenn, xooluma kenn. Lim ma jox ci laa yem, li may am ci laa yem. Dew ma kër kenn, seetiw ma kenn, mooy sama xarit, fii laay toog. Ndax comme bëggul dem, du ma dem, fii laay toog. Su ma génnee it, moom xam na fu ma jëm. Su ma fekk, su ma ne ko bërëb sàngam laay jëm, bu ma waree foofu fekk ma fa. Moom it suy dem dina ma maa ngi dem bërëb sàngam, bu ma ko waree fi mu ma wax fa laa koy fekk. Yàlla boole ñu. Ay mbokkam it bëgg ma lool, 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 lool. Su ma demee Ndar day mel ni jamaa la ñu am. Dañ may teg ci kaw, fonk ma, di ma waxal loo xam ne sax defaluma leen ko. Di ma teg foo xam ne nii sax man yaakaaroon naa ne du ma fa yegg. Kon nag gërëm naa leen, sant naa leen ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.